Il y a 2 ba 3 semaines ci ginnaaw, maa ngi toog ci réseaux sociaux yi, maa ngi doon dégg ñu naan pël bi, pël bi tas na, tasul, sëy bi amul un mois, sëy bi amul 2 semaines. Mooy Rougui te alaajam nekk fële ca Amérique, mu am wujju, moom nag ñaareel la, bañ ko takkee yàggut. Fan yële passé, jékki-jékki ngeen gis ay vidéo yu ñu supprimer ak ay photo. Du woon neen, mais gisoon naa ku ne di si wax, mais man yàqamtiwu ma. Boobu jamono coow amoon na. Waaw, coow amoon na. Rougui du ko wetti. Man ay preuve laa yor. Man, je parle pas dans l'air comme ça. Ñii di si wax yëpp xëy na lu ñu maîtriser, mais Kaliphone cas bu mu mës a andi si internet, lu mu maîtriser la. Fan yële ñu jékki-jékki mu supprimer ay photo. Am ñu si wax est-ce que way dafa supprimer photo yi rek garaawul. Temps yooyu coow moo am, xuloo am na. Yor naa ay audio moom fu muy waxee jëkkër ji ay bal, jëkkër ji di ko wax ay bal. Ba man sama bopp woo naa Rougui sax doon ko si wax. Moom xam na, bu dee mu ngi seetaan live bi, moom xam na Kaliphone woo na ko ba xam na lu ñuy wax, parce que sama jarbaat la, sama nit la, sama xarit la. Wax dëgg fa Yàlla, am lu ma ko conseillé woon nit. Mais mbir mi dafa amaat bees, am ñuy woo wujjom bi sax di dem ba di ko saaga, di woo jëkkër ji di dem ba di ko saaga. Loolu daf si beesaat. Audio yi bëri na laa, dafa guddi, 3h13, dinañ ci ñëwaat. Mais temps yële ngeen gisoon moom Rougui supprimer ay vidéo, temps yooyu coow amoon na te lu leer, parce que maa ngi ma man maa ngi ak bagage. Rougui xam na man du ma waxantu. Xëy na mu ngi suivre live bi wala ay nitam ñu ngi suivre, mais Kali du waxantu, man du ma waxantu. Man képp yaakaar ne Kaliphone lu mu wax waxul dëgg, yaa ngi nax sa bopp. Man boo ma weddee rek, dam lay ñëw ne déglu kii du yow, te da ngay dégg sa voix. Rougui boo bu ma ko tegaloon day dégg voix am. Jëkkër gi it même chose. Du ma ko yàq nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que lu mu dee dee sama jarbaat la. Souvent sax ma gis estatem tooñ ko, mu ne ma tonton jarbaat la. Mais tey lu si beesaat, ay nit yoo xamante ne dañoo jël ay saaga di ko jëmale si wujjom bi, di jël ay saaga di ko jëmale si jëkkër ji. Rougui si boppam ñaan na baat depuis keroog, mais jëkkër ji ne du ko may baat, faaw lépp lu mu ko joxoon da koy remboursé. Foofu lañ tolloon keroog. Waaw, tolloon nañ foofu de. Waaw, Rougui si boppam dafa jàpp si, xam nga, jabar ji moom manigancé jëkkër ji, jëkkër ji dafa ragal jabar ji, bu toogee si kër gi di wax ak moom téléphone, bu liggéey jee nag wax ak moom téléphone, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais bon, bref, loolu yëpp tey rek Rougui na ñëwaat à la raison, parce que man bu may ñëw di teg fii ay preuve laay teg sama live, àdduna koy seetaan. Donc du ma ñëw fii di wax ay wax yi daanu saret. Lu leer, lu leer, lu mel ni midi. Lii yëpp day andiwaat rek, bu ngeen amatee jëkkër, jarul ngeen di koy andi si réseaux sociaux yi. Vivre caché. Tey Rougui bi mënoon na am jëkkër, kenn bañ a xam sax kuy jëkkër ji. Mënoon na am jëkkër, kenn bañ a yëg ne sax, mën nañ yëg ne am na jëkkër. Mais jëkkër kenn du ko andi tey si réseaux sociaux. Jëkkër yi ñu andi si réseaux sociaux yëpp tas na wala yëngu na. Te yéen loolu feem ngeen ko def, feeling ngeen ko def. Ku si am jëkkër rek ne xaar ma andi ko si réseaux sociaux, di appel vidéo ak sa jëkkër di fecc, nga ñëw ne ko tey si réseaux sociaux. Loolu ban sens la am? Ban sens la am? Sa jëkkër nekk Amérique, nga nekk fii, nga foo, nga kaf ak moom, réew ak moom, nga jël loolu nga ñëw posté ko si TikTok. Loolu mooy kaay leen catale ma cat, kaay leen catuma, kaay leen catuma, kaay leen ngeen catuma. Non, moo tax xale yi tey man jaaxal na ma nan la ñuy sëyee. Yow boo amee sa téléphone di wax ak sa àllaaji, nit warul xam ne wax nga ak sa jëkkër. Mais nga wax ak sa jëkkër, enregistré, ñëw partagé ko si TikTok, nit ñi dugg foofu naan macha Allah, macha Allah, macha Allah, yooyu ñoo lay lekk. Parce que fu mu ne nii am na ñu bëgg am jëkkër, amuñu ko. Rawatina jëkkër bu nekk Amérique, bëgg nañ ko am, amuñu. Yaa catu sa bopp. Bàyyi leen di jël seen vie privée yi di ñëw di ko andi si réseaux sociaux yi, doo si am ndam. Moo tax seen sëy yi di yëngu yépp ci loolu lay jóge. Te yéen ñëpp seeni sëy mu ngi yëngu, parce que gisoon nañu fan yële bu jékkee-jékkee def wujj bi tamit def affaire xale yooyu, affaire golo yooyu. Loolu ban sens la am? Sa jëkkër moo la gis, bëgg na la, am na jabar Amérique, yow gis na la, takk na la ñaareel, nëbbatul.
Ba jour moom mu lijjanti la nga fekk ji sa wujju Amérique wala mu yóbbu la France wala leneen. Bu la tabaxalee immeuble, yaa ko moom. Mais yow, sëy bi amagul 2 jours, taf si réseaux sociaux sa photo jëkkër, ay a bébé, mu ngi fecc, mu ngi bureau, mu ngi dawal saret, mu ngi yëg ci bus bi. Ban sens la am? Moo tax fii rek lay mujjee ay coow, sëyu 2 semaines, sëyu 3 semaines, sëyu un mois. Man nag tollaguma fu may dem di teg ay audio, mais buñ ci eggee nag dinañ ci egg, parce que man du ma xantu. Donc ñi nga xamante ni ñu ngi woo jëkkër ji di ko saaga, am na. Am ñuy woo jabar ji, wujj bi sële Amérique, di ko saaga, am na. Ñooñu it jëkkër ji pare na pour porter leen plainte. Yéen ñi nekk Sénégal yëpp, pare leen. Yéen ñi nekk Sénégal, jël wujj bi saaga ko, jëkkër ji day procuration da leen plainte. Ngeen saaga jëkkër ji, plainte. Jëkkër ji moom nee na bu Rougui bëggee ñaan baat, pare na pour ñaan baat, mais lépp lu mu joxoon Rougui na ko kur gi jox. Loolu da la wax pour le moment, ba ci kanam lu gën a neex doog a ñëw. Donc nëbbatu leen seen sëy, li yëpp yéen a ko yóbbu seen bopp. Tarkaalaa yaa ngi rafet sama jarbaat, mais xaw ma ay xale ngeen, xaw ma nu mu demee noonu. Vivre caché, ay sëy kenn du ko andi si TikTok. TikTok bii ay luñ la xamal yàqu nga. Yéen xamul leen TikTok. Ñaata nit a jékki-jékki dee ñu naan TikTok ko rey, cata ko rey ci ay influenceur. Ñaata influenceur lañ fi tàggee? Ngeen jàpp seen bopp yi rek. Ku def greffage dugal TikTok, ku jënd body dugal TikTok, ku jënd zipp bees dugal TikTok. TikTok du album, du album. TikTok du album. Boo wëree TikToku américain yi wala français yi wala chinois yi, seeni business lañ ciy def wala ay affaires yoo xamante nit mën na si jàng. Waaye yéen TikTok bi léegi album ngeen ko def, album. Jënd naa greffage, xaaral ma ñëw def nii, def nii, yëkkati pokotaan, wane ween, tourné, wane tatouage, wane yooyu. Ban sens la? Te ak fi fees. Après nag nit kuy jékkee-jékkee rek génn àdduna, ay nit buñ ciy wax ñu ne waaye suturaal leen ko ku dee. Mais nit yaa war a suturaal sa bopp balaa ngay dee. Nit yaa war a suturaal sa bopp balaa ngay dee. Boo ñëwee sol say daggit, say weenu neen yépp ñëw exposé ko ci réseaux sociaux, xamoo tey la, xamoo suba la, xamoo gannaaw suba la. Te dal nañu bari nag, dal nañu bari. Xam nga sénégalais moo nafiq. Après boo ñëwee di si wax ñu naan e waay kii dafa dee, kii dafa dee. Nit ki booy dund yaa war a sóoraale, parce que tey jii man xaw ma est-ce que dinaa fanaan, mais tey jii man bu ma dee woon, sama TikTok ku fa dugg doo gis silettement foofu wala gis sili bu neen, je sais pas quoi. Da nga gis photo yi présentable. Surtout jigéen ñi, da ngeen di dem si TikTok gu jigéen yëpp, lu ngeen gis ay weenu neen, da ngeen di koy jaay ñu jënd. Da leen si taf à vendre bokk, da leen di si taf à vendre. Bu ngeen sinapatee jël seen ween yi exposé ko si TikTok bi, bind leen seen numéro téléphone pour ñi bëgg nàmp ñëw nàmp ñu fay. Nekk leen ay nit, dem leen ngeen supprimer ji seen yenn vidéo yi ba muy temps. Nit ñi dañuy dugg seen biir TikTok yi, jël seeni vidéo, jël seen photo, proposé ko ay tubaab, naan viens, je vais te donner cette belle femme là. Tubaab bi na oui, elle est belle là, elle est où? Au Sénégal. Tu me la charges à combien? Tu me donnes 500 euros, tu me donnes 1000 euros. Tubaab bi jox mu koy yónnee rek ay vidéo, ay photo, mel ni xale bu jigéen bi moo nekk di yónnee, tubaab bi di lekk rek. Nekk leen ay nit. Photo yooyu ngeen di jékki-jékki ñu dugal ko sa ay yenn site, montageal leen ko. Kon yéen xamu leen internet ba léegi, xamu leen internet. Ngeen jël internet bi, da ngay dugg parfois si compte benn xale bu jigéen, fekk fa 500 000 vidéos ci benn yére bu mu sol, da siy def 10 vidéos, bii mu tourné, bii mu naan nii, bii mu naan, bii mu naan, bii mu téye iPhone bi, bii mu naan nii. Après nekk leen nit. TikTok bi bu dee jaaykat nga, boo ñëwee ne aywa tamaate, aywa kew, aywa sandis, nga jaay. Boo amee sa ñaari vidéo, ñett vidéo, nga dugal, nit ñi xam ne compte bi diwa ko moom à la rigueur. Man moo tax boo xoolee ñi ma abonné si Sénégal bëriwul. Dem leen ngeen xool, ay 200 quelques personnes la abonné. Parce que TikToku Sénégal ngay gis kuy lekk ceebu jën sax ñëw vidéo, seen waa kër yëpp toog, mu sinap dugal ceebu jën bi. Luñ ciy gagné si ceebu jën boo sinap dugal ko si TikTok? Lu ne ngay gis nit di lekk mboq mboq.
Ñëw jël mboq dugal ko TikTok, loo si gagné? Loolu lekk mboq, loolu boo abonné si loolu, loo si contenu TikTok dafa war a am solo. Defal sa business. Aywa tissu ma jaay, aywa dàll ma jaay, aywa gerte ma jaay. Loolu ku ko gis dina ne kii de day jaay gerte. Sa gerte bi ñaata kilo, ñaata tàngal, ñaata, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaye boo duggee seen yenn TikTok yi, man sénégalais, surtout sénégalais, te ay 5 millions abonnés la ñuy am nag, parce que góor yi ñu ngi ñëw di xool seeni ween. Sama classe bi, ñun mënuñu am 1 million abonné parce que ñun duñu wane ay ween, ñun duñu wane yooyu. Mais boo xoolee compte xale jigéen ñu bari Sénégal, da ngay jékki-jékki gis kenn compte 3 millions abonnés, ay ween lañ fay wane, yambar yi nga xamante ni ween gis ween ak gis yowmal xiyaam la ñu boole, ñëw rek abonné pour di jot ci ween yi. Ngeen ñëw defar leen ko gratuitement. Dem leen xool. Billaay, bu ngeen dindee ween yi, du ngeen am 20 abonnés. Dem leen ngeen xool, dem leen ngeen xool compte yi jigéen ñu bari ci biir Sénégal, nga gis ñoom 5 millions abonnés, 4 millions abonnés, nga ne waaw, subhanallah, ñii ñan ñoo abonné si ñii? Ñëw Rosa maki yow teg son ay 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 lu may abonné si loolu. Nekk leen nit. Nit mënoo ñëw nga am sa jëkkër mu leew la si borom bi, ngay bëgg ñëw jël sa daggit yépp ñëw dugal ko TikTok. Classe Californie bi toog naan waaye booy bi sein yi mool na de, yii tit tit tit, booy bi ween yi baax na. Fekk yow da nga am jëkkër. Ana respect bi nga respecté sa jëkkër? Sa ween, sa jëkkër bu la takkee moo ko war a gis, say awra muur leen ko. Conseil pour tout le monde. Ah, bari ngeen, fees ngeen dell, yéen a ngi may gis, mais kenn mënut wax. Jël ngeen TikTok bi def ko album photo, comme bu njëkk photo boo ñëwee album, nga dugg saal, ñu jox la album, ne xoolal album bi, ngay xool naan way fii école la woon, fii jardin. Léegi TikTok bi noonu la, da ngay romb photo sur photo, photo sur photo, vidéo sur vidéo. Ngeen ñàkkal seen bopp fayda. TikTok mun ngeen si business am xaalis, mën ngeen si def comédie, reetaan. Mais lan mooy toog sa biir kër, sa biir salon, sinap, wone waññaaru, tourné, pompe weeni rëy yi, ñëw def fi ay yu kenn xamut, def seen yooyu ne ko tey. Loolu mooy venez, venez, ñëw leen xool, kaa leen xool samay ween, kaa leen xool samay taat. Suba nga xëy jékki-jékki rek dee, sa ween yeeg sa taati nekk fi ba yomal xiyam, kenn du ko dindi. Nekk leen nit à temps. Sëñ Pape, xëy na di nga siif si loolu. Rugi bi moom kaawam bi dinaa si ñëwaat, dafa guddi, suba dinaa ko wax ak moom. Mu nekk nit sama jarbaat la.
Kan mooy Kan mooy Rugi?
Bëgguma ko wax lu ñaaw, moom xam na loolu. Ay affaire it, ay audio ak yooyu yëpp am naa, moom xam na, wax naa ko depuis Téléphone.
Kan mooy Rugi? Kan mooy Rugi?
Sama benn jarbaat la rek, ndeysaan, fuutanke la.
Rugi mi mooy
Waaw.
Fu mu dëkk?
Amoon benn jëkkër boo xam ne xaalpulaar la, sama mbokk xaalpulaar la moom it. Nekk Amérique, wujju la, ñaareel la. Mais moom ñaareel bi, depuis keroog si réseaux sociaux yi, kii bu defee lii, kii def laa, mel ni ay kii jékki-jékki mu ngi noonu daal, ay yoo xam ne ay bassesse quoi, vraiment. Waaw, ay bassesse, waaw.
Ah, macha Allah, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla musal ko ci cat, jubóole ko jëkkëram. Comme ni nga waxee, xale yu jigéen ñi, man gis nga, man deewu ndukki buy kali dafa changé ci man lu bari. Man deewu ndikku bi ndukki gaañoo dafa changé ci man lu bari. Boo gisee sama page, vidéo yu bari yu ma dugaloon, même xew yi ma dugaloon ak ngénte yeeg takk yeeg yëpp, dama ko effacé. Parce que nit ki tamit ñaan nga Yàlla soo demee ba génn àddina nga bàyyi fi loo xam ne lu rafet luñ lay fàttalikoo la. Li nga xam ne nag rëcc na la, amul benn problème, loolu mënatoo ko dindi. Mais li ci sa kanam da ngay jéem a dugal lu baax loo xam ne nit ñi buñ ko xoolee, parce que dee day bette. Tey mën nga dee tey, ñu imaginer tey ndikku tey, bien vrai que changé na, bien vrai que Yàlla dimbali na ko, bien vrai que Yàlla suturaal na ko ba bi muy génn àdduna, ku ko xool yaa ngi xam ne kii xol bi, même bu jëmm ji changé wul, xol bi changé na. Mais bi mu génnee àddina, boo duggee ci page am, doo mën a génne benn vidéo boo xam ne nii tey di nga ko mën a teg pour mën a tàggee ku gaañu. Nit ñi nga xam ne site internet yi nga xam ne ñoom lu garaaw rek la ñuy wër ak lu ñaaw, génne vidéo yoo xam ne da ciy simmeeku def yaramu neen, génne vidéo yoo xam ne ci nit ku gaañu nga defal ko ay rangoñ, rangoñ yooyu safewul. Comprendre nga? Donc nag xale yu jigéen yi, yéenay dimbali seen bopp, parce que ndikku tey dem na, mais kontam baa ngi fi ba tey. Soo tàppee ndikku di nga dem ci kontam bi mu am 800 000 abonnés. Donc abonné yooyu tey boo duggee ci kontam boobu tey, ilaa yow mi din daf fay sax, ndax ndikku rek moo mën a génn activer kontam bi, génne photo bi, ay mbokkam kenn mënu koo génne. Donc yéen xale yu jigéen ñi nga xam ne Da ngeen nekk ci TikTok bi di génne seen ween yi, da ngeen nekk ci TikTok bi simmeeku ba set, def yaramu neen, di vidéo, nit ñi di leen di email, di leen laykal. Bu ngeen gaañoo tamit nii la fiy saxee. Te jigéen dafa sensible, li jig góor jigul jigéen, li jig góor jigul jigéen, surtout yéen ñi am doom. Da ngay toog ñu lay tegal vidéo yoo xam ne sa yaay, man tey bu ñu ma tegalee ay vidéo, sama yaay nekku fi, aw ma doom joo xam ne dañ ko naan sa papa nii la def. Moo tax man vidéo bu ñu ma génneel wala luñ ma tegalit du ma metti, parce que aw ma doom ju koy jooy, aw ma yaay ju koy jooy, te ñaar ñooñu ñoo ëpp importance, muy sa yaay ak sa doom. Aw ma jabar ju koy jooy, aw ma gel bu koy jooy, te man faalew ma loolu. Mais yow mi nga xam ne jigéen nga te dangaa am doom, rawatina nga am sa yaay, am sa jëkkër, dafa am yoo war a sóoraale, parce que soo amul lu la metti, sa yaay dina am lu ko metti. Soo amul lu la metti, sa doom dina am lu ko metti, parce que ba ngay génn ñu naan la sa yaay fi defoon lii, sa yaay fi defoon lii. Te dañoo bokk ci société boo xam ne du ñu fàtte lu ñaaw. Lu ñaaw dañ la koy fàttali. Gis nga tey sa maamaati, sa juróom-ñaari maamaati maam, lu ñu doon dunde ci lu ñaaw, boo taxawee xuloog nit mu wax la ko. Sa benn maam la mu doon def ci lu baax, boo taxawee xuloog nit du la ko wax, parce que fàtte nañ lu baax li. Lu ñaaw moom duñ ko fàtte ilaa yow mi diin. Donc yéen jigéen ñi, nekk leen ay nit, ngeen bàyyi seen yi ngeen di def. TikTok mën nga fee def lu ne, am fi say abonné, am fi sa yu baax, te doo simmeeku def yaramu neen. Mais léegi ni ngeen ko defee dafa gën a garaaw. Da ngeen di futteeku seen yaram yëpp, ngeen dessiné ko, tatoué ko, tatoué seen yaram yëpp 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 yëpp. Doyatul, ngeen jël seen ween yi bënn ko, jël seen jumbax yi bënn ko. Lu ne ngeen koy def, lu ne ngeen koy def. Boo nekkee xale nag, sooy def dara doo ko réccu. Soo nekkee xale, sooy def dara doo ko réccu, mais soo demee ba nekk mag ci ngay rëccu lu bari loo doon def. Kon tey yii da ngeen ciy jàng leçon. Deewu ndikku bii, chaque jour Yàlla won ñu misaal te duñ ko xam. Ndikku tey li tax Yàlla won ñu misaal mooy ñi Yàlla dafa bëgg jigéen ñi bàyyi futteeku bi ñuy futteeku, parce que soo xoolee ndikku tëdd na, mais tey ay mbokkam li leen gën a intéressé mooy na vidéo mi génn. Foo bës ndikku yaa ngi gis solo solen yeeg vidéo yeeg lépp. Nañ waxante dëgg. Donc tey jigéen ñi, surtout yéen, bugguma nag kenn laal leen. Xam nga yéen, man yéen laa féeteel. Man su ma attaqué rek góor ñi laa attaqué, mais yéen jigéen ñi, defaraat leen seen toogaay ci réseaux sociaux bi. Nañ waxante dëgg nag, gisoo benn góor bu def sili bu neen naan kaa leen xool sama bagage yi nii la marqué. Gisoo benn góor bu def taatu neen naan kaa leen xool sama bagage yi. Foofu moom góoru africain yi, lu ma leen yap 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 yap, foofu bokkuñu ci. Defuñu lenn lu ñàkk fayda di wane ay taata ki ay cëri ki ay taat yu marqué. Yéen bala ngeen di mën a kontaan, wane ween yu marqué, wane taat yu marqué, wane wang ju marqué, te loolu yëpp du leen amal benn importance, juralu leen lenn loo xam ne lu dul gàcce ak ñaawteef ak nit ñi bañ leen a respecté, bañ leen a fonk. Su dee góor nga ciy wut, góor ñi dañ la ciy wut jël ba pare fowe la ba nga tas. Bu takk jotee ñu dem takk ku muuru ak ku toog ci tànku ndeyam. Simmeeku nag foo romb ñu ne la ak a jongama, simmeeku foo romb ñu lay tàccu, jigul kenn ku dul fasu naaru góor. Nañ waxante dëgg te bëgguñu dëkk bi tàkk. Audio yi garaaw na garaaw goo xam ne bu génnee cybercriminalité ñi muy woo dina bari, parce que ñu bari dinañ exploser, ñu bari dinañ génn di défendre, di tontu, ñu bari dinañ génn di rayante, ñu bari dinañ génn di setal seen bopp. Cybercriminalité jipp ñëpp tëj leen.
Am na ku nekk Belgique, Maman Fidélité, nee na audio na la ba sonn, nee na ndax da ngay livrer Belgique wala leneen. Maman Fidélité nee na audio na la ba sonn.
Europe, waa Europe yëpp may xoola message yi ma jot ci waa Europe fi mu nekk nii. Message am na waa Europe yu ma envoyé sax seen adresse, mais problème bi mooy mënaguma xam. Foog ma dem ba Amérique. Su ma demee Amérique ma laajte Europe, xam naa ne dina fa dem, ma ni leen ñaata la. Su ko defee ma wax leen, parce que xam naa ne bu dee Amérique 12 dollars la, 13 dollars la shipping bi. Mais su ma demee ba Europe dinaa laajte, suñ ma waxee ñaata la ma lijjanti leen ko, incha Allah, dégg.
Europe Amérique dafa cher nag de.
Waaw, dafa cher de, dafa cher, dafay cher trop. shipping Europe Amérique, waaw, dafa cher de.
Loolu moom dafa cher. Nga GP ko Gambia sax, ñu indil la ko, ñu indil la ko.
Merci beaucoup, merci beaucoup, my darling.
Easy dan nga post ko.
Waaw, xalaat naa loolu de, boo koy post dafay cher.
Waaw, da nga koy GP soo borom ut tamit beneen GP buy jógee Gambie ñëw
Fayu GP bi sax mën na gën a cher marchandise bi. Loolu xalaat naa ko, waaw. Yéen daal Koko ba ne maa ngi nii namm la yéen daal.
Chéri Koko, nama naa la yow. Léegi Kali nag mu ngi nii Kali.
Ñi nekk Europe nañ, ñi nekk Europe nañ dem commandé ci Kiki 44 bi rek, ñu jëlee leen ko Sénégal, indil leen ko. Kiki 44 cosaan la, te ñun xam nga ñun duñu bàyyi cosaan. Ñun suñu maam yi la ñu nekkoon ba tey dañ ci nekk, te comme que maam yi Kiki 44 lañ daan tuuroo, Ñi nekk Europe nañ dem jënd ci ki 44 bi rek te bàyyi ñu ñun waa Amérique suñu parfum ak suñu gommage.
Nii ah, Pape Mbaye, xam nga looy def?
Incha Allah.
Bu dee am na waa Europe ñoo xamante ne dañ bëgg si parfum bi, bu dee GP am na, dangay xool ñaata oda la, nga jël parfum bi yëpp nga def ko si benn paquet, and then like bu dee am nga koo koy jox Gambie, nga jox leen seen numéro téléphone, ñoom seen nit ñi ñu dem jëli ko. Buñ gisee GP buy jógee foofu ñëw seen dëkk, ñu indil leen ko.
Wóorul, dañ koy lekk ba pare attaqué ma xeex.
Ah.
Ah, dëkk bi fii la toll, dañuy lekk sa xaalis ba pare wala sa marchandise, attaqué la xeex.
Waaye dañ lay fay ba pare di.
Ah, dañ lay fay ba pare, ki nga ko jox moo koy jël jaayaat ko. Léegi ñi la fay. nga taxaw ñu naan la jotuñu suñu bos.
Waaye déedéet. Uyuloo comprendre. Waaye yow xanaa amuloo kenn koo óolu Gambie?
Wóoluma kenn, man wóoluma kenn, kenn laa wóolul ci sama àddina. Àddina bee xar, wóoluma kenn. Man sama bopp sax wóoluma sama bopp.
Oho, kon waaye ñun waa Europe yi moom dinañ sonn kon.
Àddina bi